Sama gaay, 16e de finale poids léger, premier combat, Mamou Zidane Niodior Mboudaay ne wala nga ne Mboudaay Ngoundiane. Mamou Zidane moo leen woon ginnaaw, yor ngembulu rouge li. Mboudaay ngeen jàkkaarlool, teint clair bi, yor ngembulu noir li. Aca, fi lay xew fi ci Gandiaye, 16e de finale, quart de finale, 16e de finale poids léger. Ah, aca, Mamou Zidane, Mboudaay. Mamou Zidane, Mboudaay. Mboudaay jël na ko, jël na ko, daan na ko. Mboudaay daan na Mamou Zidane. Mboudaay bu Ngoundiane daan na Mamou Zidane, sama gaay, ndeysaan. Deuxième combat, 16e de finale ci quart de finale yi, sama gaay, diggante Jibi Kebe ak Ñox bu Mbadakhoune. Jibi Kebe à droite mooy teint clair bi, Ñox moo nekk à gauche. Boy bi ndaanaan la, champion la, moo fi daan Lamine Petit Sélé démb. Aca, 16e de finale la. Waaw waaw, poids léger ici à Gandiaye, ndeysaan. Le finaliste raw gàddu baa ngi noonu, Double Moteur wala nga ne Ahmed Diokh Palmarin mooy dugg si noonu, ndeysaan. Ahmed Diokh wala nga ne Double Moteur Palmarin mooy dugg si noonu. Moom CFA la war a am, CFA bu som. Ñoom ñaar ñoo war a def final, ndeysaan. Jibi Kebe jël na ko, Jibi jël na Ñox, Jibi jël na tànk Ñox, yenu ba si kaw, booy ba bañ na. Jibi Kebe, Ñox, Jibi Kebe ak Ñox, luy xew, luy xew? Booy ba dafa mun a bëre, dafa mun a bëre, daan na ko, daan na ko. Jibi Kebe daan na Ñox. Jibi Kebe daan na Ñox, sama gaay yi. Troisième combat ba tey ci poids léger yi, ndeysaan. Moon wala nga ne Babacar Ndour Fatick ak Sigi Uyal. Waaw waaw, Moon moo yor tent bi, Sigi moo ñëwoon ginnaaw. Moon jël na ko, takk na ko, booy baa ngay bañ, booy baa ngay bañ. Moon moo yor ngembulu bëlali. Moon, defal attention, booy ay trompeur lañ, ëpp leen doole taxul nga mun leen de. Moon, waaw waaw, xar na ko, yenu ba si kaw. Waaw, merci beaucoup champion, ndeysaan. Moon Fatick daan na Sigi Uyal. Moon yenu door ci suuf. Moon Fimela daan na ko. Moon Fimela daan na Bouré Mbétit wala nga ne Général Mbétit, ndeysaan. Moon, wax naa leen ni mu toll, doole ji ëpp na ko. Waaw, ñaari bukki yëpp a ngi fi, bukki Fimela moo ngi fi, bukki Fatick a ngi fi. Waaw waaw, sama gaay yi, aca sama gaay yi. Alias Diène, ndeysaan, ak adversaire am. Alias Diène ak Boy Ba. Paul Manta moo dugg si noonu. Waaw, loolu ci poids lourd yi la. Diène daan na ko, Alias Diène daan na Boy Ba. Waaw, Paul Manta ngi noonu, sama gaay yi, loolu ci poids lourd yi la, ndeysaan. Waaw waaw. Aca, Aldemba Bargny am na combat, poids léger la, sama gaay yi. Aldemba Bargny daa daanu si raw gàddu demi final, ñëw bind ci waat poids léger. Aldemba mooy ndaamali, moom ngeen jàkkaarloo. Fi lay xewee, sama gaay yi, fi ci Gandiaye.
Waaw waaw, Aldemba adversaire am. Aldemba Bargny adversaire am. Aldemba, looy def nii mbaa wóor na? Mboot, mboot, daan na ko. Aldemba daan na ko, ndeysaan. Mbëru Laay Njaay bi waa Bargny la, ndaanaan la, champion la. Aldemba daan na ko. Quinze Ndangaan, yëngu leen. Waaw waaw, mu ngi koy dàqe, mu ngi koy dàqe kottu. Quinze mboot jërgandalu, ndeysaan. Wax naa leen ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, ay ndaanaan lañ. Seen combat du mën a yomb. Kii di Quinze Ndangaan dafa mën a bëre, waaye yëngu leen tamit, macha Allah, il est excellent. Quinze bu Ndangaan daan na ko jël bu rëy. Quinze bu Ndangaan daan na ko. Waaw waaw, ndeysaan, jël ba rëy na sama gaay. Quinze bu Ndangaan daan na ko. Quinze bu Ndangaan daan na yëngu leen. Ata sama gaay, ba tey ci combat bi, ndeysaan, diggante Commando Coombi la dëkk, Mboudaye jóge ba Ngoundiane, quart de finale poids léger. Jibi jëlaat na tànk ba, dafa diis. Mboudaye ngi bañ, tegaat na ko, tànk ba daa diis. Waaw waaw, ndeysaan, Mboudaye, Commando. Ndeysaan, Mboudaye moo leen woon ginnaaw noonu, ngembulu noir li am sengoor bu weex bi. Mboudaye am na ñaari loxo, buub na ko, buub na ko, da koy daan. War ndombo Mboudaye, ndeysaan, daf koy daan, daan na ko. Mboudaye qualifié na demi-finale, sama gaay. Arbitre sifflé waat na combat ba, sama gaay, ci diggante Mon Fimela à gauche, Mon Fatick à droite. Ma ne ko tey ñu xam kan mooy le vrai bukki. Bu ci bukki bi dëgg dinañ ko xam tey. Troisième bukki baa nga nale, Alaaji Ousmane la, bukki Ndangaan. Lambu ja bëri nay bukki laay. Bukki Fimela, bukki Fatick. Waaw waaw, ñoo ngi ca combat ba. Ndeysaan, du mën a yomb, ay naataango lañ. Waaw waaw, Mon Fimela, Mon Fatick, ndeysaan, Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Waaw waaw. Pause, arbitre may na leen pause. Combat ba Mon Fatick, Mon Fimela. Mon dugal na ko rikam. Mon Fatick ak Mon Fimela, lu xew? Arbitre nee na combat ba jeex na. Arbitre nee na combat ba jeex na, ndeysaan. Arbitre nee na combat ba jeex na, sama gaay, ndeysaan. Kooku Ngor ñaan la, ndeysaan. Babacar Ndour, Mon Fatick daan na Mon Fimela, jël ba leer na. Mon Fatick daan na Mon Fimela. Ba tey sama gaay, ci quart de finale la poids léger. Alias Diène wala nga ne Diène Mbulaxaar wala nga ne Kaolack.
Doomu Jordan Mbour ici à Gandiaye. Alias Diène doomu Jordan, arbitre may na leen pause. Alias Diène doomu Jordan, Alias Diène daan na ko. Alias Diène daan na doomu Jordan ndeysaan. Lu arbitre di wax Alias Diène, waaw leer na. Alias Diène daan na doomu Jordan.